Koor gi nag laay laay kii parce que séeréer ak
Waaw,
Justement, ci dernier jour yi.
joolaa bi moom seen bos day miti te ñaar ñële ay kii lañ, ñoom mën nañ dékku xiif, mais ñaar ñee mënuñ dékku xiif, Sonko ak Diomaye. Séeréer ak joolaa bi moom seen bos du dem, mais ñee moom ñoom ñeme nañ lu xiif.
Mën nañoo
Sonko li mu fi testé grève de la faim mënul xiif.
Ñu ngi doon lekk, na bàyyi yi muy def, ñu ngi doon lekk.
Alors foofu laa bëgg nga ñëw, ay docteur Abdourahmane Diouf bettu la, ñu ngi gis finalement ñu dem rallier ci Bassirou Diomaye Faye. Léegi ñu ngi dégg ki nga xamante ne moom mooy maître Tine. Ah, avant boobu ay docteur Abdourahmane Diouf, ñoom Mimi Touré, ainsi de suite. Lu la bett la wala?
Maître Abdoulaye Tine, ah.
Ouais, Abdoulaye Tine, Sandiara justement, Serigne Gueye Diop.
Mais le maire de Sandiara. Xam nga bi Birima di toog naan ñoo suñu xarit la. Parrainage am du mat, ñu ngi koy woo pour mu fekk suñu ci Amadou Ba. Boobu période août parrainage la woon. Tey moom bi mu paree, c'est-à-dire au-delà de Amadou Ba, kon gisu ci boppam. Dafa génn dem dugg coalition Diomaye président. Mais Passeman, man par exemple bu mel nii bu maître Abdoulaye Tine, bettuma en fait. Parce que tout simplement le gars, même bi ñu ko invité émission ak yeneen tribune yi nga xam ni gis nga ko fa. Si waxam moom daan na fësal ne kii dañ ko teg injustice. Te ci waxam la nga xamante ne moom la doon prôné, dina am ay yoo xamante ne ci gis-gisu Sonko da nga naan am na ay jonction. Parce que tout simplement boo leen déggee da ngay ne ñii bokk nañu xalaat ci yenn yi. Donc loolu mën na nekk loo xamante ne nii du la bett. Bon, personnellement liw ma, mais ku mel ni docteur Abdourahmane Diouf, pourquoi man mu bett ma? Parce que dans son discours yi nga xamante ne man doon naa ko gis, ses prises de position et tout, je ne l'ai pas entendu s'attaquer à Ousmane Sonko. Mais quand je l'entendais parler, dama ne docteur Abdourahmane Diouf, il fait du Sonko sans Sonko. Parce que boo ko déggee ni mu daan waxee, man boog loolu sama appréciation personnelle la. Mooy di ne c'est comme si dafay incarner cette posture là nga xamante ne moom la Ousmane Sonko am. Ci ay kàddoom, ci waxam, ci ses prises de position et tout. Donc bu ma gisee loolu, dama ne mais kii ci li muy wax nii, c'est-à-dire waroon na mën a bokk ak Sonko kon bu yàgg. Soxlawul nga dem ba fii nii nga doogay ñëw rejoindre coalition bu Diomaye. Loolu la ma jox comme impression, parce que damay ne bu ñëwoon bu yàgg, damay ne ah, kii kat ni ma koy dégg mu waxee, ñaar ñi bokk nañ gis-gis. Mais soo amee taxawaay boo xam ne da nga taxaw di wax mu nuroo loogu ak ki nga xamante ne moom nga jàkkaarloo. Nga dem ba benn moment say mbir sottiwul, ñu laaj la nga ne bu ma kenn wooyee recalé. Ñu demaat encore di wax nga ne li ñu def nii teguñu ko ci yoon. Yow dañ la xañ say droit, comme ni ko kii souligné léegi, Pa Moussa. Donc am na taxawaay boo xamante ne dégg naa ko man personnellement, boobu Bougane a ngi taxaw ci présidium bi. Mu ne pour le moment As Abdourahmane Diouf soutenirul kenn. Ci Nekkul ci kenn, mu ngi ci boppam.
Nekkul ci kenn.
Waaw, donc boobu noonu ci xam ni mbir yi doxee boobaak léegi, je pense que il avait la possibilité xam fu muy féete avant di toog di xaar cette lecture bizarre. Mais bon, moi je pense tout simplement gars yi ni ñuy toog ba benn moment nga xool nga ne fan mooy dox.
Ah, fan mooy dox la.
Ah, man loolu laa gis. C'est-à-dire existence politique waroo ko wékk rek ci ah fii nii mooy marché wala fii nii am na gëm-gëm yoo xam ne soo ko amee, da ngay taxaw nga wéet ak nga ñàkk wéet, nga ànd ak ay nit ou pas, dañ lay xamee ci posture bi. Mais facilement glisser ci benn affaire boo xamante ne nii, bon, man gisuma ko ci woon. Pas parce que bokkuñu gis-gis, mais ci ay propos yu doon yëkkati, tout simplement je ne le voyais pas rejoindre ku mel ni Diomaye. Mais day toog am beneen lecture, xool bu ci gisul boppam, waajalaat taxawaayam, doo koy xam fan la jëm.
Alors dinañ ci ñëw. Ñu ngi ak Ousin, wax naa leen ko sànq, Ousin Ndiaye di sunu ndaw bi ñu teewal jamono ji ca Cap Manuel bi nga xam te ni bët yeeg nopp yi jamono ji fa la ñu ne ginnaaw bi Madiambal Diagne waxee ni dinañ leen bàyyi tey te njiitum réew mi dana promulguer li nga xam te ne mooy loi.
Temps yi moom mooy scoop bi.
Waaw, mooy scoop bi Madiambal moom it dinaa ci taxaw, dinaa ci ñëw. Ousin, ñu ngi lay nuyu bu baax. Jamono ji yaa ngi ci Cap Manuel, ndax mbir yaa ngi yëngu, ndax gis nga fa ku ñuy woowee Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye?
Waaw.
Ginnaaw bi ñu la nuyoo Passeman, di nuyu ñu nekk si plateau bi, Aram ak Pape Moussa. Donc ñu nuyu mbokk internet Sans Limites TV yëpp ñu topp. Alors comme ni ñu ko waxee d'ailleurs, bi ñu yëgee xibaar bi à travers post bi nga xamante ni Madiambal Ndiaye daal dina koy posté ci page Facebook am, ci la ñu daal di ñëw taxaw ci buntu Cap Manuel ngir xool xibaar bi naka lay demee, ndax génn gi luy wér la wala du wér. Ginnaaw bi ñuy waxee ne après midi bi lay doon. En tout cas ñun ñu ngi taxaw depuis presque 40 minutes, mën naa ni environ ñu ngi taxaw ba nii gisaguñu benn signe buy wane ni am na ab détenu bu nekk fii bu war a génn, muy Ousmane Sonko, muy Bassirou Diomaye Faye. Sànq nag am na benn oto bu ñu fi romb quand même. Oto boo xamante ni mooy oto yi faral di yàpp ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi nekk ci kaso bi leen génnee. Am na oto bu ñu fi romb, ñuy tooñ sax ñun suñu biir naan est-ce que Ousmane Sonko nekkul ci biir. Waaye en tout cas pour le moment oto yaa ngi di jaabante ndànk-ndànk, mais gisaguñu benn dispositif buy wane ni Ousmane Sonko dafay génn.
Dafay génn, oui, parce que bu doon fu ngeen féete jamono ji.
Waaw, ñun ñu ngi ci porte bu mag bi, mais comme kaso la, doo mën a ñëw ba ci porte bi rek fixe porte bi.
Waaw, doo ko mën
xaw a métti tuuti daal. Donc voilà, mais fi ñu taxaw nii moom, oto bu fa génn moom ñu ngi janoog moom. Waaw.
Waaw, baax na. Comme yéen, comme xam ngeen seeni mbóot ni ngeen koy lijjantee ba xam nu muy génnee, même bu dañ koy banaliser sax, parce que boo ma waxee escorte moom forcément day feeñ. Waaw, xëy na ñoom it ñu ngi seen stratégie yoo xam ne dana génn te du ngeen ko yëg. Yéen it fexe leen ba am seeni bos. Waaw, ubbi seeni gët, bàyyee xel bépp détail, bu leen négliger dara. Waaw, mbaa ndogu du leen fa fekk rek.
Mbaa ndogu duñu fi fekk. Waa, njort naa ni ndogu dinañ fi fekk nag de, njort naa loolu nag. Ndax comme dañuy toog di xaar te li ñuy xaar gisaguñ ko moom, dañuy xaar ba si kanam rek.
Waaw, yéen doo nga fa ne wala gisoo fa lu nuru njabootu Sonko it?
Waaw, bon, gisaguñ fi luy niru njabootu Sonko, mais également sax Ngoné Sall bi ñu ko woowee téléphone, nee na coalition Diomaye Président, xam nga dañu waroon dem fële ci Tivaouane.
Waaye.
Donc mais finalement dañu mujj yem Mbaaw, ndax ñoom dañoo yëg ay xibaar ci génn Ousmane Sonko, loolu moo tax ñu dakkal seen yoonu Tivaouane bi am déet. Mais en tout cas loolu yëpp du ñàkk si kanam dinañ ko gën a topp, mais ñoom ñu waroon dem fële ca Tivaouane, Mbaaw la ñu yem pour le moment.
Loolu dinañ ko lijjanti léegi ak Ngone. Kon nag xippi leen seeni gët te bàyyee xel nopp lépp lu ci am rek, ngeen xam ne yéen priorité fii ak daal ñun ñu ngi fi, dinañ fexe nuñ la amaatee incha allah. Merci beaucoup ah Ousin mi ñu teewal jamono ji fële ca Cap Manuel. Pa Moussa, du ñàkk yow, ah yow xam nga. Ñoom après nu mu daan demee noonu, maanaam génn yi, maanaam ñu mel noonu bu ñu daan génn, xam nga muy wax sànq naan fekk ñu fa, gisuñu fa daal luy nuru dispositif. Xam nga ne loolu mënul nekk moom, mais mun nañ ko def de telle sorte que mu waa.
Ah, génn Ousmane Sonko du génn kii de, du génn n'importe
Du génn ne waaw, mais est-ce que duñ ko banaliser aussi ah?
Non, c'est plus.
Voilà, loolu laa wax sànq. Bu boobaa ndax am nga ay indice indice yoo mën a jox sama gars yi, comme ça ñu xam ñu koy lijjantee.
fi ñu taxaw
Le gars s'il sort
Fii Habré nekkoon, foofu la Sonko nekk.
Ma ne ko le gars s'il sort nit yi dinañ ko yëg.
C'est clair, donc lu la ñoom ñu dem foofu sax.
Ah, sikk mu bi
Escorté ko yóbbu ko.
Waaw, pour escorter, ah buy génn, waaw, bu dee di forcément dafa war a génn.
Sénégal daal solo ngeen Sonko, bàyyi leen.
Loo yaakaar du génnee noonu?
Wala yow yaakaar dañ koy def Comme détenu politique yi, maanaam mu sol jàllaabe wala benn yéreem ni gàddu
maanaam génn nii rek ñu gis.
Ak mbuus,
mbuusam.
Wala génn ak mbuus. Yow gis nga fi gars yi daan génn fële mbuus.
C'est Mais man de Madiambal moo wax de ah.
Wala du génnee noonu. Waaw, Madiambal wax.
Man de Madiambal moom ay mbiram dama ci dul.
Ah, conseil des ministres ba lam ñu waxoon gis nañ ko de.
Ah non, man balaa mu ko wax xamoon naa ko, mais bon, Madiambal daal a ngi noonu rek. Mais de toute façon daal, man génn Ousmane Sonko ak Diomaye, c'est quelque chose de déjà acté, donc promulguer loi mu jeex la. Jarul kii din. Donc de toute façon campagne bi dina leen fekk ci biti, wala xam naa gars yi nag campagne bi lañ bëgg a dañuy xaar mu yëngu. Mais bon, campagne weeru koor la, donc coow du jëp. Sénégal ndax ñu mun tooñ. Non, parce que non, dama dugg léegi ci Facebook bi fekk fa Fatouche Baal di ma capturer di ci sama kataar yi. Non, man daal Sénégal quoi, vraiment jaaxal lañ moom.
Est-ce que du Pa Ousmane moo ko njëkkee
Fatouche Baal moom la, xam naa moom la, moom mooy def yooyu, mais Fatouche maa tey, maa tey.
Ah, tu fais du Abbas maintenant.
Abbas.
Léegi maa tey, koor gi def mi.
Mais Pa Moussa, ni mu tegalante woo.
Démb ñaata minute nga ma waxoon tey nekkoo ci loolu da daa mel.
Waa, ci lañ.
Ah.
Ah non.
Dañuy jeexal ni.
Bi ñuy commencé dañoo Mu ne la.
Dañuy jeexal ni. Xam naa ne da ngeen di, xam naa ne ku ci nekk ci yéen am ngeen ay engagement ndogu ji.
Benn engagement.
Xam naa ko daal, waaw, ñun ñëpp am nañ engagement ndogu, mais ñu jeexal ko rek, Pa Moussa. Waaw, jeexal bi mooy non, ci génn bi.
Génn bi, c'est-à-dire ni mu teglantoo mooy.
Non,
agent judiciaire de l'État xëy, état ne moom désisté na ca lële. Ah, ñu ne ñuy xaar promulgation pour mu génn mu dem.
Waaw, xam nga aussi le link que les gens font de cette affaire là tamit xaw na ma jaaxal. Bii li mu désisté noonu, en fait moom moo attaqué woon décision wu tribunal d'instance hors classe de Dakar. Tribunal qui avait dit par l'intermédiaire de son président Ousmane Racine Thione que ni radiation bi ñu radier Ousmane Sonko des fichiers électoraux, c'est illégal, nanu ko delloo ci fichier bi, que la situation de contumace bi waraloon.